Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Tout d'abord, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di sant waa Njaaréem yëpp, di sant aussi ñi nga xam ne laa àndoon ci liggéey bi, mooy waa coalition bi, mais di sant ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg na Yàlla ay électeurs lañu, ndax def nañ ko ci yar ak teggin. Résultat buñ ci am mooy sant Yàlla bu baax, félicité ñi nga xam ne aujourd'hui tey ñoom la Yàlla def tey jii ñu nekk ay député war a représenter Diourbel ci Assemblée nationale. Kon ñooñu dem leen di félicité bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Di santaat bu baax tamit waa Njaaréem yëpp, ndax man Malick Fall awma pay waa Njaaréem, ndax def nañ ma ñaari yoon maire, def ma ñaari yoon député. Kon tey bu Yàlla defee tey jii ñu tànn keneen, damay koy nangu, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Xam ni loolu mooy àdduna rek. Ku mës a falu, bis dina ñëw da nga faleeku. Ku mës a ba nit ku mës a lu mës a mës dund dina mën a mës dee. Kon loolu mooy am ci àdduna. Kon sant kese laa am, sant ko waa Njaaréem yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di sant nag ñi ma àndaloon liggéey booba tey, ñi dama jàppale bu baax. Vraiment loolu daal naa kàddu yooyu laa woon naa ko jël, xam ne kenn ku nekk dugg naa ci xolam, jox naa ko loxo, gërëm ko, sant ko ci boobee nga xam ne saa su ne ñu ngi may jàppale ci li nga xam ne lañu ànd ko bokk liggéey Diourbel. Waaw, comme ni ma ko yàgg wax rek, man Malick Fall maa ngi ñu ma àndal, ñun wax dëgg na Yàlla amuñu parti. Njaaréem mooy suñu parti. Ñun bokkuñu APR, bokkuñu Pastef, bokkuñu PDS. Ñun Diourbel mooy suñu parti. Kon loolu bu fekkee am na ci kàttanu Yàlla, ñu amoon ay programme, amoon ay projet, Yàlla def aussi état bi ne fi, bon, dañu mën a waxtaan ak ñoom, ndax ci affaire politique di bu weesoo, Diourbel ñoo ko bokk. Diourbel nag lépp luñ ciy def, askan wi lañ koy defal. Kon di wax aussi député yi nga xam ne Yàlla def na tey ji ñoom ñoo dem, buñ ci dee waxtaan ak ñoom, ma di leen yóbbante programme yi nga xam ne am na fi te mairie bi am ko, ñoom ñu di ko défendre Assemblée nationale. Day mel ni man maa dem, ndax benn lañu. Di wax tamit hôtel bi ñu fi yor dafa am solo ci dëkk bi, te hôtel bis bu demee ba pare dina jur ay emploi yu baree bari bari. Am na tali yi nga xam ne démarré woon naa ko ak nguur gi fi jóge woon. Donc di leen invité encore, xam ne yooyu yëpp ay programme noonu, ay projets yoo xam ne dinañ ci waxtaan ak ñoom, parce que ministre Fofana sama rakk la, te nee na ma lépp lu nga xam ne mooy mbëbëtu Diourbel, bu ko déggee dina ci dox li mu ci war a dox. Kon li am solo rek mooy politique bi moom, kenn ku ne mën nañ bañ a bokk ay vision, mais li ñu bokk mooy Njaaréem. Kenn ku ne lépp lu mu ci taxaw rek liggéey ci, du am benn problème. Kon ñun amuñu benn jafe-jafe ci li am solo mooy bokkuñu vision politique, waaye ñun ñoo bokk Diourbel. Te foog naa Diourbel, képp ku nga xam ne Yàlla may na doole, soo ci jàppee li ànd defar ko ngir jëriñu askan. Waaw, mais loolu la ñuy xaar ci ñoom, parce que boo xoolee aujourd'hui Diourbel waa yëpp voté nañ leen présidentielle, c'est normal. Ñu voté leen ci législative bi, c'est normal, parce que loolu mooy dëgg. Même ñun bi ñuy dem élection, on savait bien que normalement bis bi ñu leen doole, bis bi ñu leen voté les présidentielles, c'est normal ñu voté les législatives. Mais man ku xam man Malick Fall, xam samay principe, xam sama ngëm-ngëm, su ma xasee ànd ak nit, damay ànd ak moom rek bu mu jeex tàkk. Loolu laa gëm. Man du man gëmu ay transhumance, gëmu nekk fi tey suba nga gëm lële. Man li ma gëm mooy Diourbel, c'est tout. Parce que ñun dañu ay maire ya nga xam ni dañuy jóg di fekk ku Yàlla bind, xalaatuñu ko. Ñun lu ñu gëm rek mooy liggéeyal suñu dëkk, ànd ak ñi fi Yàlla teg, ñu liggéey ak ñoom. Ñoom la fi Yàlla teg, nangu nañ ko. Kon ñoom ñu ngi leen di wax tamit ni taxaw nañu pour que ñun ñu ànd ak ñoom pour ñu defar dëkk bi. Loolu bokkul ak ànd ak ñoom ci politique. Non, ñoom dafa am lu ñu gëm ci politique, ñun ñu am lu ñu gëm ci politique, mooy Diourbel. Waaye nag bu fekkee dañu fi nekk te man naan man képp ku fi nekk boo ñëwee ñu ànd defar, dañu ànd ubbi suñu bunt, parce que Diourbel ñun ñëpp ñoo ko bokk. Élection yi jeex na, mais Diourbel tardement bu mu amoon depuis 1960, kooku loolu xel mëntu ko nangu. Te comme Yàlla def na tey ji ñoom gañe nañu, ñi fa nekk jàppal nekkal leen fi ñoom, je pense bien que idée bi ma am ak envie bi ma am moom la ñu am, te rafet naa ci njort. Je pense bien que dinañu ànd ñu tabax dëkk bi, ndax man maay buntu dëkk bi. Te boobaa bu ñu ko defee, Njaaréem dina ci boppam te ñëpp nañ ci kontaan, te loolu rek moo am solo. Di waxtaan encore une fois de plus, nii rek la woon. Élection yi ñëpp def nañ ko ci jàmm, ñëpp kontaan nañu. Ñi Yàlla jox réew mi jël nañ ko. Ñu ngi leen di féliciter encore, di ñaanal waa Njaaréem yëpp seen kontaante. Ñu ñëpp kontaan nañ ci ñoom, kenn xuloo, kenn xeexu, kenn wax lu ñaaw.
Loolu mooy maturité. Ñëpp ay Baol Baol lañ. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.